Daal leen di nëbb jant bi suba, incha Allah, lañ leen fas yéene àtte. D'abord imam, boobu le dossier, ba nga ko yëgee, ban sentiment nga ci njëkk a am?
Waaw, bu dee sentiment de, xanaa dañ naan sentiment de tristesse rek. Loolu vraiment, ndax wax dëgg Yàlla dañ leen a tooñ. Li wolof di naan dañ leen a tooñ ba ci digg yax ba. Waaw, ñoom dañ leen a tooñ, ñu ngi leen di massaw. Te yaakaar naa lii ñu leen def nii rek peine la. Mooy ku leen xam ak màggal ak taxawaay bi ñu ci daan am. Boo leen ko xañee rek, peine bu luur la boo xam ne bala ñu ko rattrapé waat dina jafe lool.
Est-ce que
Donc kon dañ leen a tooñ. Beneen bi mooy damaa jàpp ne dañoo nekk ay voix yoo xam ne dañ leen a bëgg a noppiloo rek. Waaw, léegi nag il faut boo koy jàngat nga jàngat li ñuy wax, contenu yi li ñu wax. Moo tax man bi ma xoolee chef d'accusation yi, benn daal laa ci sama xel xaw a nangu.
Muy ban?
Comme propos xaw ma lan contre.
Contre Oui.
xaw ma genre yooyu. Loolu buñ ko waxee, duñ ko nangu ci côté. Parce que li ñu doon ñaan ak yu demee noonu, nit di ko def, bu ko nit di seetaan jàpp ne lii nit war na koo ñaan en public ak yu demee noonu, mën ngaa wuteeg ñoom ci xalaat daan ne loolu waruñ koo promouvoir ci ay télé ak rajo, d'accord naa foofu. Waaye kantaa nga jël wax ji muy wax parabolement, xamoo kañ la ñuy wax nga ni diw la, te diw moomu ngay wax toog na fi ci télé yàggul di woowee Macky Sall borom mbabal bi. Président de la République mi ñu naan dañ koo offensé. Toogul fii ci benn télé de la place naan Macky Sall borom mbabal bi. Dama yaakaar loolu tey ci nguuram yooyu moom moo ko waroon di bañ. Parce que offense au chef de l'État mooy yow ci sa bopp yaa ko offensé. Parce que yow yaa jël propos yi moomale ko chef de l'État. Mais ñoom bu ñu leen laajee ñu ni waxuma ak ñoom. Léegi kon est-ce que kon liberté d'expression moo tax bi ma gisee waa CORED di leen soutenir, yenn dofu journalistes yi di leen saaga, laa xam ne ñii xamuñu sax lu xew. Parce que ñi ngi yoot jëm ci interdit liberté d'expression ci réew mi te xamuñ ko. Parce que lii loolu la, nit mën naa toog tey, sëñ Daouda, nga toog ci sa plateau di wax, ñu woolu la suba ne la Daouda diw nga doon wax, nga wax bu tëdd ci kaw, tëdd jëm kaw jëm suuf.
te ba léegi Waxoo benn tur.
Nga ne ñu ne la diw ngay wax par la force, diw lay wax par la force, du noonu. Te tey dafa am loo xam ne président de la République moom moo ko war a jomb ci ak nguuram. Ndax Macky Sall loo ko mën a wax, souvent loolu laa doon wax, ma naan léeg-léeg sax da ngay gis nit ku taxaw sax naan Macky moo gën waa ji fi nekk, mais da ngay dem mu yàgg dootoo ko sañ a weddi, ndax pratique yi ngay gis moom, wax dëgg Yàlla, ku ñu tëddoon ñun bi ñuy xeex 2021 ba léegi, bu ñu yeewoon ci nelaw ñu naan ñu lii danañ ko fi gis, doo ko gëm.
Est-ce que
Mais tey dañ ciy mën a teg sa bët di ko doog gis. Macky Sall dañ ko fi daan caricaturer, naan ko Ibou Ndafa, wala nga jël wax tur woo xam ne leer na la soxna Batoor kan lañ ko fi daan wax. Sénégal yi buñ ko waxee dañuy xam ni ay allusion la ñuy wax Macky Sall, ah, ci ay doxalin. Ah, léeg-léeg nga dégg xale yi naan ko biiru maafe. Léeg-léeg nga jël benn caricature bañ xam ni Macky Sall nga wax li nga bëgg a wax lépp, nga dem sa yoon. Waaye procureur bi fi nekk day xam day xaar rek ba nga wax tur. Moo tax léeg-léeg ñun ndeysaan bu ñuy yar suñu xale yi ci kër yi, dangay gis xale bu ndaw di màgg di jéem a saaga, mooy baat yooyu muy wax, waaye doo leen dóor parce que da nga leen naan ba mu leer, maa ngi xaar ba mu leer.
Bu leer.
Léegi yow gannaaw xale bu ndaw moo toog ci kër naan nangam di wax, yow xam nga ni kii li muy wax day saaga, waaye doo ko dóor, danga ko naan maa ngi xaar ba mu leer.
Maa ngi xaar ba mu leer rek. Di ko lemtu.
Waaw kay.
Am nga lu sama xel dem de.
Waaw.
Sama benn doomu rakk ci koor gi, mooy rakk keere doomu sëñ Fall.
Waaw.
Ne ko an sa baay, yow tamit sa baay. Ma ne ko yow.
Waaw.
Ma ne ko man xam naa ne saaga woo.
Fan nga dogoo?
Mais sa intention.
C'est intention. Maa ngi xaar ba mu fekk si imam nag.
Léegi nag yu mel noonu day am nga bëgg jël wax ji, wax dëgg Yàlla, jël ay doomi jàmbur, téye leen ci kaso bi 2 fan ñett, xañ leen màggal gi, vraiment tooñ la.
Non.
Kon ñu ngi ñaan suba bu ñu taxawee nañ leen libérer purement et simplement, ñu dem seen yoon.
Incha Allah.
Bi ma ciy wax nag ci patriote yëpp mooy bu subaa nañu fees dell ca tribunal bi soutenir leen.
Ci salle Est-ce que
Surtout.
Waaw, waxuma sax salle bi. Salle bi moom waxu fees.
Ba mu
Tribunal ba laa wax. Tribunal ba laa wax, na fa patriote yëpp dem soutenir leen, taxaw fa, jàppale leen ba nga xam ne ak Liberté d'expression, ñi koy def, ñi koy xeex ñëpp nañ dem suba ñu soutenir leen.
ak ñëpp ñuy xeex ndax liberté d'expression.
Parce que li tax ku nekk xam ne ni ñee luñ mën a wax, gis nga ñee propos yi ñuy wax mu metti, Neex naa dégg, naqari naa dégg, waaye Yàlla xam na ne ñu ngi wax loo xam ne xolu sénégalais yi mu nekk ci la bari. Day fekk kay ñu ko mën a wax ak ñu mënta wax, ak ñu naan naa ko wax wala naa bàyyi mu seet.
Dëgg la.
Waaye kon ay milliers de milliers de sénégalais ñu ngi leen di waxal. Donc kon loola li koy faj mooy bu subaa ñu dem taxaw fa soutenir leen, ñu bàyyi leen ñu dem. Loolu moom patriote yépp, sénégalais boo xam ne épris de justice nga, ñu ngi lay ñaan bu subaa nga dem soutenir ñoom Làmmiñu Daaru, ñoom Oustaz Thiep ak ñoom Ndiaye Touba. Loolu daal moom ñu ngi koy woote ñëpp, bokk Pastef, ñàkk bokk Pastef, koo xam ne daal bëgg nga tooñaange dañ Lii première pas la boo xam ne am nga pas pour kii ko.
Justice daal.
Ñoom nag, kantaa ñoom, bu fekkoon am naa benn baat bu ma leen di wax, mooy ëllëg nañuy gën a defaraat seen entourage ci wàllu communication. Ñuy bañ di waxee ci mer. Gis nga nit, Boo gisee ci l'islam, yonent bi saa salaam day encadré.
Émotion, oui.
Dafa am benn waaye bu ñëw ci moom ne ko digal ma, mu ne ko bul mer. Mu demaat ba ci yàgg ne ko digal ma, mu ne ko bul mer. Mu ne ko digalaat ma leneen lu baax, mu ne ko bul mer. Parce que xam na ne mer day nit ki bu kiyee day soppaliku.
Dëgg la.
Kii fàdd nit ki.
Dëgg la.
Moo tax dañ la naan léeg-léeg boo meree, bu la fekkee yoroo njàpp, na nga dem nga jàpp ndax mu wàcc.
Jàpp, Dëgg la.
Bu la fekkee bi ngay mer daa fekk nga taxaw, toogal ndax kii.
Dëgg la.
Bu fekkee ne dalaa fekk nga toog, tëddal, parce que li tax mer day daw ci doomu aadama, deret la.
Dëgg la.
Te seytaane, yonent bi dafa ne day daw ci deretu doomu ci yaramu doomu aadama ni deret di dawee. Day profité ci sag mer pour def loola jéye. Moo tax ci jéye ci wàllu làmmiñ wala ci wàllu defin wala ci wàllu lépp yu mel noonu. Kon maa ngi leen di ñaan buñ ci àggatee, seen vidéo yi ñuy def, buñ ko def rek tasaare ko.
Incha Allah.
Nañu xool ñu leen gën a jege, ñu rafeti xalaat, ñu leen koy wan.
conseiller leen.
Par exemple ku mel ne Saa Wolof, bu doon làmmiñ ñu daaru def na kii live ba pare, envoyé ko ne ko mbaa gisoo ci dara.
Dëgg la. Envoyé ko ça, oui.
Mu ne ko sawaay sama rakk, lii kat su ma sañoon nga dindi ko.
Dëgg la de.
Mën naa bañ a indi dara, waaye mën naa indi polémique. Bàyyi nga segg.
Nga segg.
Parce que yéen ba ci télé da ngay gis léeg-léeg yenn émission yoo xam nit man mën naa fee wax lu dar gémmiñ, waaye da ngay xam ne balaa maa wàcc kii bi dañ koy dagg gaaw bala moo génn ci penc bi.
Bien sûr. Dañ koy enregistré, Wallaay dëgg la, Wallaay dëgg la.
Yooye dañu war a xam ne ñoom am na étape bu ñu weesu. Léegi du ñaari nit a leen di déglu, du ñett.
Dëgg la.
Ay milliers voire de millions de sénégalais ñoo leen di déglu.
Àdduna. Bien sûr.
Kon war nañoo gën a encadrer li ñuy wax, ñuy jaarale seeni vidéo ak seeni wax ci ay étapes.
C'est important.
Xam nga sax Sénégal foofu laay daanelee. Moo toll foo xam ne dañoo deltu gannaaw ci wàllu audiovisuel ak presse.
Audiovisuel, oui.
Waaye boo demee réew yi développé yëpp, directement nit kiy wax ñu koy muy àgg direct amul. Il faut que dana am benn barrage boo xam ne wax ja dana fa jaar. Bu amee lu kii, ñu segg ko mu doog a àgg ci population bi.
Doog a jàll. Dëgg la.
Loolu lépp pour protéger nit ki nga xam ne day wax la.
La personne.
Parce que léeg nit ki mën naa mer di wax. Léeg-léeg nit ki mën naa am yeneen sentiment yoo xam ne di wax. Mais pourquoi société dañoo war a protéger nit ñi? Du ñu bàyyi nit ñi rek sànni leen noonu. Ku def jéyee rek ñu jàpp gaaw dugal ci kaso. Loolu du solution. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla.
En tout cas am na solo cedd bi.
Waaw, mu dàqonteeg rek Mu dàqonteeg rek li maître Moussa Sarr doon wax fan yële ci bi mu defee njëkkee def déclaration.
Suba yaa ngi wàcc, oui.
Man nag wax dëgg Yàlla, mbir mi bu demee nag ba dañ naan ñuy wax loo xam ne tey mënoo cee dindi. Man bu weesoo barab ba ñu nekk de. Barab ba ñu nekk.
Rëbës.
Non, barab ba ñu nekk muy Mbàkke Baari.
Ah, fa ngeen diis daal, waaw.
Ñu wax ne ci yoon wi fu ñuy nangoo ñaan la ak lañ fa wax.
Ah, Mbàkke, oui.
Ak li borom doon def, nga xam ne sax ay nitam koy tooñ tax mu kii leen. Bu weesoo foofu, awma ci lu may wax ci liñ wax, parce que li ñuy wax mooy li ñëpp xalaat. Beneen bi mooy yaakaar naa dafa mel ni ñun dañoo bëgg a banaliser war quoi.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba ci réew nit naan ki wor rek Yàlla na dee, wala ki wor Yàlla na nangam nangam, wor kiy def jëf ji bon. Parce que tamit xam nga man indignation sélective bi gars yi bëgg di def, mën naa bañ a d'accord ak nit ki li ñu wax, mais yoon yoon la.
Dëgg la.
Yoon booy jàpp nit dafa am loo koy jàppee.
Évidemment.
Kenn du ko wax ci foog naag yaakaar naa wala nangam nangam. Xam nga day mel ni dañuy xaw a nangul, parce que man li may wax nii tey sànq ci maître Moussa Sarr, xalaat bu mel noonu la am ci procureur Ibrahima Ndoye. Man dama jàpp ne bi ñuy taxaw di doog a fal, dama ne su Sonko ak Diomaye suñu jàppoo ne nari tappale, lu ci maître Ousmane Diagne la ñuy compter pour def ko ministre de la justice. Bu ñu naroon ay tappale, du ci ku mel ni Ibrahima Ndoye la ñuy compter pour mu nekk procureur de la République. Loola nag rëcc gi ma koy.